40 sunu gan Pape Malick Ndour, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Yaa jiite Prodac, di programme bi nga xam ni moom la gouvernement bi tëral jëmale ko ci li ñuy wax domaine agricole communautaire yi, di DAC yi. Bëri na fuñ ko sanc, waaye sooxe gi moo jaaxal ñëpp. Fan yi dégg nañ leen ci biir vacances citoyennes yi, ngeen ni bu ci mel ni Kër Momar Sarr, di domaine agricole communautaire ba fa nekk, di ngeen ko suqaliwaat. Luy tolloog 2 at yëf yi kale. Affaire xaalis la, n'est-ce pas? Ndax am na ñu ngeen signé loon te bawoo Israël waroon ko defar, am lu ngeen leen ameel, mel ni ba tax ñoom ñu dakkaloon seenub liggéey.
Dëgg la, Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu auditrices yi ak suñu auditeurs yi nga xam ne ñoom ñuy suivre RFM Matin. Effectivement, Kër Momar Sarr dañ ko tàmbale woon, mu am arrêt en 2017. Suñu partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ci jàppale, muy Green 2000, nekk israélien yi ñuy wax, ñoom ñoo ko doon def. Ñu dem ba ci digg bi, effectivement, je confirme que amoon na ay quelques difficultés par rapport ak paiement bi nga xam ne état bi moo leen ko waroon jox. Mais ci njàppale président Macky Sall bi nga xam ne moo ñu instruire, madame le ministre de la jeunesse wax ñu ko pour ñu jëm ci def ay saafara ci jàppale ñëpp. Vraiment, situation boobu dañ ko dépassé. Tey jii soo demee Kër Momar Sarr, liggéey bi tàmbali na depuis presque 2 mois, te njott nañ ne fii ak 4 weer bu 5 weer dina pare. Li am solo rek mooy tàmbali bi nga xam ne amaat na. Je pense loolu moo gën a am solo, parce que sénégalais yu bëri yaakaaroon nañ ne Green 2000 dem na. Maa ngi fàttaliku keroog bu ñu ma falee, lendemain bi ñu ngi titré à la une que fal nañ ko, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo war a liggéey DAC bi, ñoom dem nañ seen yoon. Donc mais si njàppale Yàlla ak instruction président de la République.
Dem gi kay amul solo, mooy lu tax gouvernement bi toog 2 at. Loolu nga xam ni sax Macky Sall da ko doon tiitaroo naan domaine agricole communautaire, ñu toog 2 at doxul. Looloo jaaxal ñëpp.
Waaw, mais dox bi nag da nga koy xaw a relativiser, lu tubaab di wax, parce que CFA ñoom ñu ngi fa woon, ñu ngi fa doon continuer di liggéey.
CFA ab dëkk la, foofu tamit am na DAC.
Am na DAC, te ñoom ñu ngi fa woon, ñu ngi woon di liggéey foofu sans aucune difficulté. Maintenant nag, yi nga xam ne dañu waroon continuer, bu ñu ñëwee ba foofu dañu arrêté, parce que effectivement amoon na ay sooxe yu fa amoon. Loolu dañ koy confirmer, et puis amul benn problème ci loolu. Li ci am rek mooy tàmbaliwaat na ci condition yu baax. Donc am nañu njot, ñoom seen bopp ñoom ñoo ko wax ne vraiment amatuñ benn difficulté boo xam ne tey am nañ ko ci liggéey boobu, et puis dem tàmbali nañ ko, problème bi jeex.
Est-ce que loolu du échec programme yi ñu tëral ko ne daañu fexe ba DAC yëpp di dox, ay Kër Momar Sarr ak Kër Samba Kane, benn doxul lu may CFA, loolu lajj la?
Mais lan mooy nekk lajj? Mooy programme bi ñu bañoon ko xalaat. Déjà le fait de xalaat programme bi rek mu nekk révolution ci wàllu agriculture, loolu rek déjà avancé bu am solo la. Beneen bi, nga wut ay moyens yoo xam ne ñoom ñoo koy Xaaral, waaw, dama lay expliquer.
financer. Xalaat ko te doxul amul sens tam.
Beneen bi mu gën a am solo mooy nga wut ay moyens yu ko def, wut partenaire bu ko mun def. Loolu président de la République def na ko. Maintenant nag, jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam, loolu ñëpp ñu ngi fi gis nañ ko, xam nañ nu mu demee. Mais lu gën a am solo rek mooy ñu xam ne programme bi programme bu am solo la. Lu gën a am solo mooy programme bi ñu xam ne dañ ko war a relancer, ñu relancer ko dans d'excellentes conditions. Loolu moo nekk événement bi, loolu moo nekk li xew.
Day yomb trop ñu jékki-jékki rek ne ñu ngi relancer DAC yi, te coowal 29 milliards yuñ ni réer na ci ay loxoy ministre.
Waaw.
Loolu leerul, ñu jékki-jékki rek ngeen sóobuwaat rek ne waaw, israéliens yi, waa Green 2000 ñi ngi fii, ñi ngi tàmbalewaat.
Waaw, loolu moom Loolu moom, Babacar, waxu mbedd la, du ma ci insister pour une seule raison.
domaine agricole communautaire yi.
Ba léegi.
Bu dee waxu mbedd itam, seen wareef mooy leeral ko.
Waaw, dama lay wax, dama lay wax.
Ana 29 milliards yi ñu doon tudd?
Waaw, dama la ne moom laa lay tontu ni dama la ne du ma ci xuus bu baax. Li may wax mooy israéliens yi 29 milliards lañ leen waroon jox. 29 milliards yi mu ngi ci kafaga ki war a fay te nekkul ministre bi. Donc xanaa xaalis boobu, xanaa xaalisu israélien lañ jël. Su fekkee ne xaalis israélien yi, ban xaalis dañuy utiliser tey pour commencer li ñuy def? Donc loolu man du ma ci sori sérieusement. Man doon naa ko dégg avant may ñëw ci Prodac, yaa ngi dégg.
Kon yow da nga bëgg expliquer.
Non, dama xaaral, xaaral, xaaral ma Non, damay expliquer. Man sérieusement, gëwuma loolu. Su ma koy wax nag, mën nañ ko gëm, parce que kiñ ci taxal, man ak moom ñoo bokk parti, mais ñëpp xam nañ ne man du ma ko fréquenté, xaw ma ko, miinu ma ko, yaa ngi dégg. Du ma ko défendre, du ñàkk si wàllu politique sax am nañ ci ay waroo yu passé, mais da nit day wax aqulaay taalaam. En tout cas de man personnellement, perception bi ma ci amoon ci li ma ci doon dégg.
Kooku mooy Mame Mbaye Tudd nañ ci tamit Amadou Ba mi nekkoon ministre de l'économie et des finances.
Moom nga bëgg wax, waaw. Da ngay bàyyi ma.
Ñoom ñaar, kan moo ci xaalis bi, ci kan la nekk?
Waaw, da ngay déglu, xaalis bi newul ci kenn. Yaakaar naa xaalisu état nekkul ci ay poste nit, yaa ngi dégg. Dama lay bëgg leeral benn affaire, Babacar. Yaakaar naa su ma taxawee ne dama nekk posture ñàkk défendre ñooñu ngay wax, yaakaar naa nit ñi mën nañ ko gëm, yaa ngi dégg. Man damay wax suma aqulaay taala ba ma newuloon Prodac, wax boobu xawoon na lëmbe uti suma xel, mais bu ma ñëwee ba gis mbir yi nu mu demee.
Am naa ci ay doutes yu sérieux. Yaa ngi dégg, dama lay wax rek, damay wax sama aqulaay taala. 29 milliards u état wu Sénégal, yaakaar naa ëpp nay nekk ci loxo poosu nit. 29 milliards yi, ñëpp xam nañ ne Locafrique moom moo yoroon programme boobu, moom moo war a fay Green 2000. Locafrique ñu ngi fi ba léegi. Waa xanaa ba xanaa kon ministre dañoo dem poñe waa Locafrique nangu xaalis bi, wala dañoo bàyyi ba ñu fay israéliens yi ñëw foqati seen xaalis seen loxo? Yaakaar naa, xaaral, yaakaar naa israéliens yi am nañu sérieux bu man ne seen xaalis kenn du ko nangu noonu. Yaakaar naa aussi ki nga xam ne
Est-ce que nekkul looloo taxoon ñu banque seen i loxo?
Déedéet, li tax Déedéet, lu tax ñu banque seen loxo mooy dafa am bailleur bu war a fay, muy fay ba ci digg bi, du ñàkk foofu am na défaillance, ñoom ñu arrêté, ñu relancé waat tey.
2 at.
Yaa ngi dégg, te loolu sax tey explication am na ci, parce que peut-être amoon na ay quelques jaxasoo yu amoon, ñu bëggoon peut-être éventuellement lu gën a leer pour mën a continuer paiement bi, parce que loolu la ñu Locafrique wax. Donc loolu amul doute, amul problème. Mais li am constance mooy xaalis bi musu fi jógee, mu ngi fi mu waroon ne, ki waroon fay mu ngi téye xaalis ba léegi.
Mais rapport inspection générale des finances, li ngay wax ni du ay waxu mbedd, parce que rapport inspection générale des finances aju ci ministère de l'Économie et des finances, ñoom ñoo waxoon ne ay lubal am na ci.
ki nga xam ne moom la ñu war a fay tamit mu ngi fi taxaw. Mais dama la ne
koppar yooyu 29 milliards yi lubal nañ ko tey. Looy def rapport boobu?
Njoogu, dama la ne man, xam nga su may wax nit ñi war nañ ko gëm, dama ciy insister waat encore une fois, parce que ñëwuma fi pour défendre ay nit. Fekkee wu ma, neewu ma fa woon, bokku ma fa woon.
Waaw, da nga naan fekke woo wala yëgoo.
Waaw, non, neewu ma fa woon.
Mais bul ne amul.
Waaw, non, su ma la nee amul, dama la ne amul fenn fu ma lire si rapport IGF. Avant may nekk Prodac laa lire rapport IGF. Amul fenn fu ma gis si rapport IGF fu ñu bind ne diw mi luubal na xaalis. Xam nga lu ma fa dégg? Am na ay défaillance yu am. D'abord ci contrat bi nga xam ne moom lañ signé woon, contrat technique ak Green 2000, am na ay défaillance administrative peut-être, loolu gis naa ko ci. Mais nit jël na 29 milliards dugal na poosam, billaahi wallahi talaay, gisuma ko ci rapport IGF. Dañuy wax ne dëgg aussi, gis naa ay journalistes yu bëri ci wax, ay bind ci ay livres et tout. Sérieusement, man sax j'étais plus ou moins intoxiqué à un moment donné, mais bu ma demee ba ci biir gis affaire yi, dama la ne lu ñuy wax lu bëri amul, te dama koy wax te dëgg la. Voilà, nekkuma nag défendre ay nit, ah, damay wax rek te Yàlla tax. Nit ku nekk aussi, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na ko Yàlla yërëm xar ko àjjana. Dégg naa mu ne soo rombee ay nit ñuy werante, te ñoom ñaar li ñuy werante am nga ci as tuut boo xam ne gëm nga ne dëgg la, da nga ko war a wax. Loolu laay def nii.
Mais lu waral ba ña fa nekkoon, njiit yi la fa jiite, ñu jëlee leen fa?
Ah, ñoom dañoo def ñoom dañoo def dama la
moo xam Jean Pierre Senghor, moo xam dafay ñu bëri gis nañ ne coow loolu bokk na ci li tax ñu daal di leen di teggi.
Ñoom li ma jàpp mooy c'est des techniciens yu fa nekkoon. Man du ma ingénieur agronome, ñoom ay ingénieur agronome lañ. Li ma jàpp seen liggéey mooy ils ont pu mettre en place des institutions yu dëgër ci wàllu technique. Prodac tey soo fa demee, bépp xalaat bu rafet ci wàllu techniquement nu mu war a demee, ñoom je pense que def nañ ko, te loolu moo ne woon seen rôle, parce que ay techniciens lañ. Peut-être président soxla na beneen impulsion bu bees mu andi, peut-être man nga xam ne mun nañu jot ne
Il faut que ñu insister ci 29, non, 29 milliards yi.
Waaw, mën nga ma bàyyi ma yeggali au moins. Ah non, mais émission bi aussi mënul nekk 29 milliards kese.
Waaw, d'accord, mais daf ñoo yitteel. 29 milliards du Mali foro. Lu am Pastef la cim réew bu mel ni Sénégal. Est-ce que lii ngeen fayee gaañ bañ tàmbalewaat liggéey bi ci 29 milliards yu njëkk yi la, wala da ngeen génne geneen xaalis jox leen?
Man maa ngi lay wax nag lu leer loo xam ne du deñ, te suma axulaay taalaa laa koy wax. Kenn moo doon fay muy Locafrique, te Locafrique 29 milliards yooyu ñu wax moom moo ko téewoon ci lu ñuy wax, te ba léegi mooy fay. Amul benn dërëm boo xam ne état Sénégal génne na ko. Coow li wax nga dëgg, tu as très bien posé la question. 29 milliards ya tege woon foofu ñu ne mu ngi ci poche yi, déedéet, moom moo fay lii, te liy des si tamit moo koy fay. Donc 29 milliards yi newul ci loxo Mame Mbaye Niang, newul ci loxo ministre Amadou Ba, newul ci mbedd bi, mu ngi ci loxo ki nga xam ne moom moo war a fay, muy Locafrique. Loolu moo nekk la vérité historique.
Kooku tam lu tax moom mu toog war a joxe xaalis bi, nit ñi liggéey liggéey bi fay ko, ngeen bàyyi yëf yi ci loxoom, lu tax nanguwu leen ko?
Waaw, dama lay expliquer.
Lu tax Locafrique ginnaaw mënul woon, lu tax état bu Sénégal nanguwul yëf yi ci moom?
Question boobu nga posé nañ ko. Soo liiree rapport IGF, posé nañ ko question boobu te répondre na. Xam nga lu mu wax? Dafa ne moom dafay fay ci ay conditions. À un moment donné affaire bi su jaxasoo ci xelam, dafay daal di teg tey pour mën a continuer di fay. Loolu la wax te mu ngi ci rapport IGF bi. Donc Babacar, war nga lire rapport IGF bi balaa ngay poser question boobu, parce que IGF posé na question boobu.
Mais tamit ku wàccoowul ak sart yi, contrat yi ni ñu tëral mooy Locafrique fay Green 2000, bu fayul kay, ak nu mu mënti demee, amul benn explication. War ngeen mën a gis ne défaillance am na ci contrat bi, ngeen seet nu ngeen def ak moom.
Waaw, mais yow Mais suñu la dénkee njóogu liggéey ne la defal lii, nga fay ci condition yi, yow sa bopp nga dem ba gis ne lii moo tax munoo fay, mais am nga ci droit ne damay toog nga xaaral la preuve.
mooy li jaadu.
Xam nga lan moo am solo?
Xanaa
Lan moo tax waaw mën nañ mais mun posé waaw xam.
Xanaa Locafrique moom xanaa daa am fu ngeen téye ba ñoom lu leen neex def.
War ngeen ma posé. Lan ngeen ma war a mën a posé benn question mooy lan? Mooy lan moo tax Locafrique jékki-jékki rek commencé fay? Loolu moo gën a am solo. Dañoo régler problème yëpp.
Maanaam ñoom Ñoom dañuy def lu leen neex.
Waa xaaral, dafa nang rek.
Wala boog.
Bu leen dugg si gàm boobu, ñoom defuñu lu leen neex, mënuñu def lu leen neex, mënuñu ko def parce que moomuñ Sénégal, moomuñ état Sénégal. Dafa am lu ñu leen dénk, mu am benn pàcc boo xam ne ñoom en tant que institution partenaire de l'état du Sénégal, ñu am rôle bu ñu war a mën a jouer, et ce rôle là qu'ils sont en train de jouer. Loolu rek la. Li am solo mooy lu tax ñoom ñu commencé waat fay mooy mbir mi gën a leer, impulsion bu bees am na, Président Macky Sall joxe na ci ay instructions, réunion nañu, waxtaan nañu, ñoom fay nañu te amul benn difficulté. Beneen bi aussi mooy bëri
Lu ngeen ci séntu? Ndax la ngeen doon séntu ci ba ngeen di sanc DAC yi, ndax mën naa ne ba tey jox xëy ndaw ñeeg ñoom seen? 6 at ngeen ne ci DAC gi rek, Prodac gi, te dara sottiwul 6 at.
Waaw, bul ne dara sottiwul. Tey soo demee CFA, ñu ngi fay ji melon, te melon musul am daanaka Casamance ci gi. Exemple boobu rek laa lay jox.
Ñaarul ñett.
Mais waaw, non.
Ak ban?
Kër Samba Kane dans 3 mois, Kër Samba, Kër Momar Sarr dans 3, 4 mois. Suñu pare, non, waaw, dans 4 mois.
Doxagul.
Waaw, dina dox bu soobee Yàlla, dina dox. Waalo jékki-jékkiwul rek nekk waalo.
Mais 6 at amul dara lu ngay wax lu dul melon.
Non, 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 bul wax, xam nga yaa ngi rendre les choses personnelles. Dama la jox exemple rek, dama la bëgg choquer pour jox la exemple, pour wax ne la lu musul am ci ay bërëb mu ngi am ci ay bërëb ci Sénégal bi. Loolu moo nekk la vérité historique. Gëm nañu nag ne ak ni ñu ko bëggee doxalee nii fu mu toll nii, nangu nañ nag ne am na ay failles, parce que effectivement 6 at tey waroon nañu dépasser lii. Loolu dañ koy nangu en toute modestie, yaa ngi dégg. Mais gëm nañ ne ak impulsion bu ñu am ni, ak jàppale bi nga xam ne président daal mu ngi koy jàppale, ak ministre de la Jeunesse, farlu bi nga xam ne moom la am ci mbir mi, ak motivation bi nga xam ne tey moom la suñu agent yi am, gëm nañu ne fii ak quelque temps problème yëpp dina régler, parce que ñun xam nañu problème yi. Problème yi identifié nañ ko, gis nañ ko. Depuis 2 mois ñu ngi ci doon liggéey.
C'est que li ngay wax ni ñi la fi jiitu waxoon nañ ko te dara sottiwul.
Waaw, léegi mais man maa la ko wax nag, c'est Pape Malick Ndour qui le dit, voilà.
Léegi bu mujj bi, DAC bi ni mujjee teg xeer wu njëkk yi, daanaka mën nañu sax fa la yem, muy DAC Sangalkam. Boobu ba léegi, njiitu réew mi jour boobu lu mu waxoon, dans 4 mois dañ ko livré, liggéey bi tàmbali.
Wax jàngoog.
Ba léegi nii anamu novembre ba léegi.
Waaw, mais Boobu dafa am yoon boo xam ne moom la ñu war def, parce que tamit président Macky Sall dafa joxe ambition am, joxe vision am, ñun war ko doxal.
weer?
Ñun li mu ci waroon def yëpp def na ko ci, parce que su fekkee financement bi la, xam nañu lan la, fan lañ ko jëlee ak lépp. Su fekkee partenaire bi la, pare woon na pour def ko. Mais nag dafa am loo xam ne dafa waroon am liggéey boo xam ne dañ ko waroon séq ak DCMP ak ARMP pour ñu mën a lever yenn contraintes yi nga xam ne moom la ñu mën a am ci loolu. Te je pense que ñu ngi ciy liggéey. Loolu yi tamit ñu ngi leen di wax ne leen fii ak quelque temps, waa Ndakaaru ñu ngi leen koy wax, fii ak quelque temps dinañ ko relancer. Je pense que loolu yëpp bokk na si li tax ñu anduñu fi, wala bokk na si li tax ñun ñu jox ñu Prodac pour ñu jëm ko doxal. Te yaakaar nañ ne def nañ ci ay jéego yoo xam ne bu soobee Yàlla fii ak ay quelques weer dina tàmbale. Te man maa ko wax.
Yaa ngi bëgg a bëri lu ñuy wax fii ak weer rek.
Waaw, mais fii ak weer, parce que nag mun ma fi ñëw nag tey, démb wala barki démb, di jël ay engagement de court terme. Damay wax rek sama Yàlla, sama aqulaay taala. Li ma leen mën a wax mooy dagu Sangalkam, président joxe na ci instruction mucc ci dañ. Ñu ngi ciy liggéey bu wër a wér a wér, liggéey bu sérieux ñu ngi ko ciy def. Te gëm naa ne fii ak weer yu mat yàggul dinañ ko tàmbale. Voilà, parce que foofu nag am xam nañ problème yi fa nekk. Voilà, ay suuf yu newoon foofu la, suuf yi, mais gis nañ ñu ko demee, parce que loolu aussi dafa am solo ñu wax ko. Dagu Sangalkam, président Macky Sall su ko fi bëggee def, courage politique bu rëy moo tax mu def ko, parce que xam nañu foofu suuf si nu mu demee woon ci régime bi passé, régime Ablaye Wade. Moo tax nag loolu yëpp bokk na ci li ko xaw a tàggatéeg ba, mais bu soobee Yàlla dina taxaw. Waaw, loolu xam naa nag yéen journalistes yi sax war ngeen def enquête pour xam lu mu demee.
Léegi li gën a doy waar mooy Macky Sall toog 7 at ci boppu réew mi, lu toll ni ministère de la Jeunesse ak lu jëm ci suqali ndaw ñi ñu am ci lu ñu jàpp. Boo seetee ba seet, Prodac gii nga xam ni moom nga jiite, moom rek daanaka moom la ñu yaakaar, te faf sax doxin wa sooxe. Loolu tamit lajj la ci Macky Sall ci bi mu toogee 7 at mënulul dara gone yi.
Musul nekk laji. Déjà dama lay wax ne nekkul ne Prodac rek moo nekk programme boo xam ne si wàllu xëyu ndaw yi. Bëri na yeneen programme te ku ñu nekk mu ngi ci def béy waaram. ANPEJ mu ngi ciy béy waaram, DER mi ñëw barke dem mu ngi ciy béy, FONGIP béy na ci waaram. Ñun ñoo ci war a béy suñu waar. Nangu naa ne peut-être liñ ko waroon def, fi ñu ci waroon yegg tey heure bi waroon nañ fekk ñu dépassé lii, mais ba léegi waalo mu ngi gën a aay. Ba léegi tey ambition bi mu ngi demeurer, ba léegi disponibilité président pour régler problème bi mu ngi fi. Et peut-être tey li ci bees mooy jox nañ ko ay ndaw yoo xam ne pare nañu pour góorgóorlu pour nga xam ne fii ak ay quelques weer, quelques mois, dinañu gis Prodac ci image bu bees boo xam ne Sénégalais yi mosuñu sax xam.
Boo duggee biir Sénégal de, gone yi liñ gën a yaakaar mooy Jakarta.
Waaw, mais dañ ko bëgg, ñun nag dañoo bëgg transférer tendance bi. Tendance bi ñu bëgg transférer mooy fexe ba mbay mi nekk benn secteur buy employé ay jeunes, te loolu am nañ ci yaakaar.
Mais loolu dafa am lu mu laaj, maanaam fexe ba nga xamante ne du ñu wekk rek lépp ci mbay mi, ñu wekk ko ci ndox mi. Gis nañ taw bi ni mu tëddeeg yooyu. Est-ce que loolu tamit yéen a ngi ciy xalaat? Du ne rek taxawal ay DAC, mais fexe mu dox ak tamit ay solution innovante am na ci solo.
Mais loolu moo nekk ci Prodac, moo nekk Prodac. Maîtrise de l'eau moo nekk première particularité Prodac. Ñun appuyé wuñu si taw bi de. Moo tax c'est important. Man bëggoon naa ngeen poser ma laaj lan moo nekk ci biir Prodac. Loolu c'est important. Malheureusement nit ñi duñ ko poser. Mais gis nga Prodac.
Pexe lan la?
Prodac, non, pexe yi mooy maîtrise de l'eau. Maanaam ñun xaaruñu ay taw pour mun a avancer.
Ñun dañuy jël ndox bi ci suuf bi, ci nappe phréatique bi, ci continental bi wala maastrichtien bi, comme ni ko gars yi di waxee. Foofu la ñuy xëccee ndox bi ba mu génn, ñu mun a arroser affaire yi, affaire yi génn. Su fekkee da nga dem ci waalo bi, ndox bi fleuve bi la ñuy jël def ci ay pompe, station de pompage yoo xam ne suñ la dóoralee benn heure nu ngay am ci ndox maara détaillé, ñu jël ko utiliser ko. Loolu la Prodac def, loolu mooy programme bi nga xam Non, du question politicien, dafa nag man li ma lay wax nii, peut-être nag malheureusement nit ñi du ñu dem ba dugg ci biir laajte lan moo nekk ci Prodac.
Vrai politicien nga, Pape
Mais gis nga suñu fi toogoon ma expliquer leen lan moo nekk Prodac sérieusement, man mi sax xaw ma ko woon, damay wax sama dëgg. Da nga xam ne président Macky Sall xalaat boobu, mais dama ne amul ci monde bi wala amul ci Afrique. Parce que tey nga ñëw ne da ngay aménager 5000 hectares, ne 200 hectares yi dama koy jël def ko benn centre d'incubation boo xam ne ci biir lépp da ciy am. Waaw, mais yaa ngi neen émission baa ngi jeex, mais j'aurais bien aimé nga may ma dugg foofu, parce que loolu moo gën a am solo ci waxtaan bi. Te malheureusement divertir nga débat bi ci ay 29 milliards yoo xam ne Ah, mais lu gën a am solo nag mooy li gën a soxla Sénégalais mooy ñu xam lan moo nekk ci biir Prodac.
Dinañ am yeneen 29 milliards yi soxal na ñu soxal. Ñu ngi leen di xaar, yaa na ngi fii ak weer mu dox. Ñu ngi xaar. Jërëjëf Pape Malick Ndour, njiital Prodac, programme domaine agricole communautaire. Jaajëf Alaaji Ndiogu.